Guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Sénégalais yi, kenn du leen blâmer, parce que fu sénégalais nekk, xelam ak xolam mooy def lépp ngir dund mi gën a yomb. Moo tax sénégalais gis nañu seen njàqare, parce que ñi fi nekk depuis at amul dara lu ñu mën a jàpp seen nguur lu dul nguur bu incompétent. Ñëpp gis nañ ko, nguur bi manipulé, nguur bi wax lu dul dëgg, nguur boo xamante ne suñu institution yi kenn xamatul lu ñuy nuru. Tey ñëpp xam nañ tey pouvoir bi, ce n'est pas à la présidence de la République. Tey ñëpp xam nañ tey pouvoir bi, ce n'est pas à la présidence de la République. Le pouvoir ci réew mi mi ngi à la primature. Ma fàttali rek ne seen yoonu jubal, xaw ma dëngal, xaw ma jàdd biñ fi def, biñ fi wax, kenn suñu sénégalais yépp laa wax, kenn suñu musu woon yaakaar ne buñ defee 2 weer, 3 weer, dinañ fi dégg ay scandale yu mel ni ay scandale ONAS, ay scandale ASER. Dégg nañ fi sax 5 milliards yu ñu jox boo xamante ne tey fan lañ ko ministre. Dégg nañ fi aussi lu ne ci bor bi. Ci 9 weer lépp nañ fi presque 4000 milliards. Gis nañ fi aussi nguur boo xamante ne taxaw na fii ne budget bi jàlloon yëpp dara baaxu ci, te pourtant ndeysaan sa ministre des finances moom moo doon defar budget bi, sa ministre secrétaire général du gouvernement moo doon dirige, moo doon représenté Sénégal à la BCEAO. Loolu yëpp gis ko fi, te ba léegi Cour des comptes waxagul ne ba léegi ko ñoom seen wax yooyu ay dëgg la. Cour des comptes ba léegi waxagul ne suñu budget yi jàlloon yëpp baaxuñu. Ñu ngi xaar ba léegi Cour des comptes. Léegi nag lu ñu gis ci nguur gi mooy lan? Mooy nguur boo xam ne dafa fas yéene songu sénégalais yi nga xamante ne dañuy liggéey, di daan seen doole, di sonn pour am lu ñu lekk, ñu yóbbu lu ñu dundalee seen njaboot. Lu ñu gis mooy nguur bi song marchand ambulant yi. Lu ñu fi gis mooy nguur bi song jakartamaan yi. Lu ñu fi gis mooy nguur bi interdire fëgg jaay. Lu ñu fi gis mooy nguur buy arrêté ay chantier, maçon yi, électriciens yi, tey xamuñ fan lañ jëm. Lu ñu fi gis mooy nguur boo xamante ne képp am entreprise tey Sénégal, bés bu nekk waa impôt ñu ngi sa bureau di la envoyé ay convocation, di la xoxotal. Loolu la ci gis. Lu fi gën a graaw nag, li ñu fi gis loo xamante ne benn sénégalais yaakaarul woon dina fi amati fii ci réew mi, mooy nguur boo xamante ne boo waxee fajar, midi nga fanaane kaso. Gis nañ ci suñu frère Lat Diop, suñu ay frère Moustapha Diakhaté, kii di Bah Diakhaté, kii di commissaire Keita, kii di Ahmed Suzanne Camara, kii di Bougane Gueye, kii di Abibou Thimbo, kii di Ahmed Ndoye. Ñoom ñëpp ñëpp xam nañ ne defuñu dara. Tey nag gis nañ jaay doole bi fi nekk. Yaakaaroon nañ nag ñoom buñ ñëwee fekk dëkk mel ni Sénégal, nga xam président Macky Sall da koo tabax, bàyyi fi réew moo xamante ne ay chantier kese la. Yaakaar naa sax loolu moo taxoon Sonko ne le pays est en ruine, parce que dafa gis ne réew mi yëpp ay chantier la. Bu jaawale chantier ak ruine. Macky Sall dafa bàyyi réew en chantier. Ñoom bu ñëwee ba léegi chantier yëpp a taxaw. Plus de cinq hôpitaux ñu ngi taxaw. Ay autoroute Tivaouane Saint-Louis ñu ngi koy xaar, autoroute Mbour Kaolack taxaw, TER bi nga xamante ne président Macky Sall commencé woon na liggéey bi pour mu commencé Diamniadio dem AIBD, chantier dafa taxaw. Li ñu gën a jaaxal mooy Dakar bi nga xam ne président Macky Sall dafa changé xar kanamu Dakar. Ñu gis ne ñoom ñu ñëw, ñu foogoon dañuy yokk, mais amul dara lu ñu def lu dul woo benn préfet, jox ko adjoint ne ko signer lettre pour dàq maire bu Dakar Barthélémy Dias. Loolu yëpp nag day wane rek ab tële.
Ñoo xamante ne élection rek moo leen tax a jóg, parce que lu bëri wax nañ ko fi nag, lu bëri waxoon nañ ko fi, ay scandale yu bëri wax nañ ko fi, ba tey amuñ ci benn preuve. Pour bañ a guddal rek, tey nag moom dañoo xool ki nga xamante ne moom mooy xolu APR, ki nga xamante ne mooy xolu Macky Sall, ki nga xamante ne mooy xolu ñun waa Fouta, muy nit ku am njëriñ, ku ñu jëriñ. Amul fooy dugg ci Fuuta diwaanam fu mu deful teraanga. Ñun ñëpp nag ñu ànd nekk benn benn nit. Responsable yëpp a ngi fii tey, surtout waa région de Matam, waa département de Podor, waa région de Thiès, ñëpp a ngi fi tey. Tout le monde est là. Mun naa ne tout le Fouta est là. Am na ñu ñoo xam ne ñu ngi xool di seetaan, waa diaspora ñëpp a ngi xool tey rencontre bi, parce que ñëpp seen xol dafa tooy, parce que ñun musuñ am homme politique bu mel ni Farba Ngom. Ñun nag lu ñu gis Fouta, lu ñu gis mooy pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal, gouvernement ñëw, amuñ ci benn ministre, amuñ ci benn nomination. Suñu chantier yi taxaw na, emploi yi amoon mille, plus de 1000 jeunes tey ñu ngi chômage. Bourse familiale yi wàññi nañ ko, chantier yi fi nekkoon foofu yëpp dafa taxaw. Ñun nag loolu lañ gis, dara desewuñu nag lu dul suñu jàmbaar ji di honorable député Farba Ngom. Moo tax nag tey suñuy manigancé par des rapports scientifiques, di manigancé pour jéem a xoxotal jàpp honorable député Farba Ngom, nañ xam ne de boobaa moom xaw ma fan de, xam naa ne Fouta kenn du fa des. Nous sommes prêts à résister, nous sommes prêts à défendre honorable député Farba Ngom, nous sommes prêts. Lu mu jar na ko jar. Gis nga mbokk yi, ba su dee bu jotee ku dund gor. Farba ki kàngam biir APR, képp ki kàngam bu ànd ak Macky Sall mi ngi fi toog wala xolam. Donc il ne sera jamais seul dans ce combat. La jeunesse dans ce combat. Donc mbokk yi, ci déglu bi, di leen gërëm, di leen sant. Merci pour la mobilisation, merci beaucoup.
Merci, monsieur le maire, Maître Moussa Bocar Thiam. Mu lire fii résolution bi, lire ko en français, pare mu toj yax bi en wolof. Ñëpp dégg nañ ko. Kii mooy Boy Djiné, le premier magistrat de la commune de Ourossogui. Léegi fa leen jëm, dañuy jox kàddu kii wax ci turu allié yi, muy Modou Diagne Fada, mooy wax ci.
Mesdames, Messieurs les ministres, honorables députés, Madame la Présidente.